Kon jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, yéen ñuy suivre Kewel Info, nuyuwaat naa leen, ziar leen. Tey nag maa ngi fi nga xam te mooy Fass Mbao, seet si xale boo xamante ne bi ci biir làmb ndaanaan la, ndax su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex, te làmb soxla na ko, muy liggéey lu am solo, muy Mamor, nekk foofu ci écurie Les Tigres, écurie Mbaye Guèye. Moom lañ ñëw xool ci la la nekk, ndax gars yi gëj ñu ko gis te jëm na ci combat, jëm ci préparation. Dafa mel fekk naa ko nag ci milieu mu toog. Mbër.
Bëggee de.
Maa ngi lay ziar.
Naka lay?
Ci loo nekk, micro bi?
Ah.
Yaa ngi am jàmm?
Bëggee lu bari waay.
Mais fekk naa la ci mafia bi, da nga toog ci yeneen yi.
Waaw, yaa ngi ma fekk caw sa xiir.
Ah, caw sa xiir ah.
Waaw.
Baa xiir du ma dal ak man.
Xiir bi day dalaate kay.
Ah.
Waaw.
Aca kon nañ ko pel la kon seex ñu xool.
Noonu la demee.
Yan kàddu looy yëkkati ah ci Kewel Info?
Nice, noonu la demee.
Aca kon jaa ngeen jëf yéen ñiy suivre Kewel Info. Kon ni ma ko waxee rek, tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Fass Mbao, seet si xale boo xam tamit ndaanaan la, te mi ngi wane fulla ak fayda, di wane jom ci biir làmb ji, muy Mamor bu Les Tigres ah. Moom la ñëw xool ci lu ñu nekk, dañ koy bàyyi mu nuyoo ñuy suivre Kewel Info. Mamor, maa ngi lay ziar.
E Thier, bëggee naa lu bëri waa. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, barke Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. Ñoo ngi nuyu waa Fass Mbao yëpp, di nuyu waa Thiaw sa xiir, di nuyu waa Télimaam Jaara, xam nga, di nuyu ñi ma toogal fii nii, muy samay doomu nday, samay xarit, xam nga, fekk leen fi seen mbaar fii nii Thiaw sa xiir, xam nga, ñoom Oussou Bane, fii mooy Thiaw sa xiir, waaw.
Mais xiir gi ba duma dal rek.
Non, xiir gi boo deful naa kay dalay dal moom.
Ah, mais su ma dalee ba duma yàq émission bi.
Non, du yàqu émission bi moom, dañ koy tourner si jàmm, incha Allah rabbi.
Kon neex na.
Waaw.
Ati kan mooy Mamor?
Mamor mooy benn xale rek bu nekkoon fii nii di mbapat, topp ñoom Oussou Bane, xam nga, ñoom Pape Gueye, ñoom Xadaa, xam nga, gars yi wan ko yoon bi, xam nga, mu nekk seen ginnaaw rek di leen tarbiyu. Waaw, kookoy Mamor doomu Fass.
Mamor, kañ la commencé fooy bëre?
Mu commencé fooy bëre nag, mënu ma ko jàpp quoi. Waaw, mënu ma ko jàpp.
Mënu ko jàpp.
Non.
Mais kañ nga dugg ci mbapat?
Mbapat moom laa lay wax ni mbapat bi mënu ma ko jàpp, arène bi rek laa jàpp. Mais mbapat bi
Mais boo ko doon après ay ñaata at la ci yoo passé?
Ah.
Ay 2010, 2012 wala 2009 wala 2007?
2013 daal laa dugg si arène bi, mais ay 2012 ak yooyu yëpp maa ngi si mbapat moom.
Yaa ngi ci mbapat.
Waaw.
Nga dugg ci arène bi, bëre ñaata combat?
Bëre huit combats.
Huit combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Six victoire, deux défaites.
Kan ak kan moo la daan?
Góor fit bu Grand Yoff mbooloo moo ma daan.
Xale bu weex bi.
Waaw, ak Boy Waar par avertissement.
Boy.
Boy Waar bu Pikine.
Boy Waar benn.
Waaw.
Nga daan kan ak kan ci làmb?
Ma daan góor Kumba Gawlo, daan Lengs, daan Boy Zil, daan Brésil Junior bu Soumbédioune, daan doomu Nombo, daan Mor Cak Cak. Waaw.
Mais yow, attends, yow da nga yeb waa Pikine de, qu'est-ce qu'il y a, lan la?
Non, yow ma leen affaire yi ñoo tolluwaay la rek, xam nga. Du sama kii quoi, du nekkul lu ma gënal, mais xam nga adversaire yi ñoo fa jógee rek. Waaw, ma bëre ak ñoom tamit.
Da nga dugg Pikine, ñu ne déet waay, nga duggaat Pikine encore.
Dugg naa fa quatre fois, cinquième fois bi si laa ko ñàkk.
Fi nga ñàkkee.
Waaw.
Mais dañuy gis sa combat ak Boy Jules, est-ce que mën nga ñu ci dikkalaat?
Waaw, Boy Jules dañoo bëre si, maanaam dañ si ndoxtu bëre lañ bëree quoi.
Mais bëre boo xam amul sax ay amul sax minute. Qu'est-ce qu'il y a?
Non, dama ko déglu conseil rek. Waaw, damaa déglu conseil quoi, ñi ma àndaloon ñoo ne ma teel. Bërekat la te tànk lay bëre. Xam nga, balaa ngaa bëre ak moom da nga ko jàpp ba mu dëgër daal. Waaw, te xeex bi bul dóor ay coup perdu yooyu, yow yootal rek ba jàpp ko. Yaa ngi ëpp ranoos te xam nga dàqu laa bëre te gënu laa diis tamit, waaw.
Ngay bëreeg booy bu doy waar, danger, am ngemb, ñu gis ni nga ko daanee avec la manière te vite fait bien fait. Liggéey boobu lan la?
Waaw, dañoo nekk si école de lutte Les Tigres rek, nekk fekk gars yi. Xam nga, ñuy wan yoon bi quoi. Waaw, ñoom Ousmane, xam nga, Jam, Ibou Fass, xam nga, Oussou Bane, Pape Gueye, gars yëpp. Mu xàccandoo dóorandoo quoi, mbooloo mooy doole. Waaw.
Écurie bi actuellement nan lay doxee? Ku ne xam ne leader bi muy suñu papa Mbaye Gueye, au passage ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ba mu jugaat nekkaat ci ay activité am. Naka la écurie bi doxee actuellement?
Waaw, jamono ji moom ñuy nuyu suñu papa Mbaye Gueye, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Feebar bi tëral ko, Yàlla na ko yëkkati si jàmm ak salaam, xam nga. Waaw, di ko ñaanal képp ku feebar rek, xam nga, Yàlla may la jàmm nga delluwaat sa njaboot. Mais instant bi moom écurie bi moom daa taxaw moom quoi, amuñu écurie, non. Amuñu écurie, non. Moom moo ko doon diriger. Moom moo ko doon diriger, mais instant bi nii lépp si loxoom la nekkoon quoi. Waaw.
Mais à part Mbaye Gueye, amatul keneen koo xam te ne moo doon nekk ci wetam di ko diriger, di ko accompagner, di ko jàppale?
Waaw, ñoom Ousmane ñoo ngi fi, usine doole, ay jam, ay Lamine Mbaye ñëwoon na fi jamono jee tamit, xam nga, ñu commencé woon di dox. Écurie bi commencé waat judduwaat, mais après daa dem affaire yi taxawaat. Waaw, mais xam naa gars yi ñoo ngi si, xam naa gars yi ngi see waxtaan ñoom ban nekk affaire yooyu. Waaw.
Mais noo gisee Mbaye Gueye, li mu def ci làmb ak fi mu toll ci làmb, li mu indil dëkk bi ci wàllu ay trophée ak ay drapeau, mu dem tey ba toll fii te di feebar?
Waaw, man moom jamono Mbaye Gueye fekkee moo ko, mais suñu papa yi dañuy expliquer ak suñu yaay.
Dégg naa champion la woon, ndaanaan la woon, te ñime woon na, amoon na fit. Comprendre, te musul yàq làmb tamit. Waaw. Ñu koy ñaanal jàmm rek ak tawféex. Waaw, dégg naa moom mu def si làmb moom kenn def ko si làmb. Moom lañ fi njëkk a fay million. Xam nga, ñu koy ñaanal jàmm rek, bàyyi bu sax dàkk. Xam nga, mu jug ñëwaat si njabootam. Moustapha Gueye moo ko jël en charge nii, yóbbu ko clinique, fa la nekk.
Mais ndax taxawaay bi am na 100 %?
Waaw, ah, maa ngi dégg ay gars yi, ay Lit Nicolas, ay ku ne ñoo ngi fiy ñëw di ko jàppale de. Waaw. Ñoom Bécaye Mbaye ñoo ngi fiy ñëw.
Mais écurie bi
Waaw, mooy loolu. Gars yi ngànk làmb daal ñoo ngi siy jàpp moom.
Jàpp, mais écurie bi ndax dugal na ci loxoom pour jàppale Père Mbaye Guèye?
Waaw, écurie bi nag Moustapha Gueye loolu la war a def, ñëw teel ko écurie bi. Ndax ay xale ñoo fi nekk yoo xam dañoo am avenir ëllëg. Xam nga, war a tekk si làmb daal. Moustapha Gueye loolu la war a def, ñëw jàppale Père Mbaye Gueye. École de lutte les Tigres, xam nga, mu ñëw assister gars yi quoi. Ndax fi ay champion ñoo fi nekk, ay roi des arènes ëllëg, barke Serigne Bamba. Waaw, ay ndaanaan, ay Papis Karbala, ay Daouda Bakary, ay champion Ama Ndaw. Ñu war a nekk champion ñoo fi nekk. Xam nga, buy deewee nii rek après du ñu arrangé quoi. Waaw.
Mais dañuy gis écurie bi dafa mel ni commencé naa jëm ci dee, ndax leader yi taxaw ñu ne écurie Mbaye Guèye kenn gisatu leen, kenn déggatu leen, ku ci mel ni Ama Ndaw, ay Bouba Fit et cetera.
Waaw, Bouba Fit, ñoom ñëpp a ngi fi, ñoo ngi si jàmm. Mbëri ñoo leen ñemewul rek. Adversaire yi ñoo leen dul jël quoi. Mais ay Bouba Fit ay champion lañ, daanaan lañ. Xam nga, ku daan ay Treize Ndir, daan Boy Bawol, daan Rambo. Xam nga, bu defee ay ñàkk jariñu, ay bébé Modou Lo, kooku ndaanaan nga. Na ko gars yi jël rek. Xam nga, mu am combat daan, xam nga, Yàlla defal ko jàmm ak tawféex.
Ama Ndaw moom ci lu mu nekk?
Ama Ndaw moom daa demoon États-Unis ñëw, xam nga, gars yi boobu ba léegi gars yi laaluñu ko, moom tamit gars yi dañ koy teggi.
Est-ce que léegi nekkul dafa ser moo tax mu?
Non, du question seer sax, am fi mu nekkoon la nekk ba léegi, xanaa entraînement yi ñoo yokk rek. Gars yi gis doole.
Mais ñoom actuellement ñi ngi ñëw ci écurie bi entraînement wala ñu ngi daje di entraînement?
Waaw, ñoo ngi dem di entraînement, mais dajaloo wuñ mbooloo quoi. Waaw, xam nga, gars yi dañuy dem géej, ñi dem ñaay, ñi dem dini, xam nga, affaire yooyu. Mais dajaloo wuñ quoi, mais ku nekk yaa ngi entraîné sa ruq. Waaw.
Avant corona bi amoon nga combat, sa combat taxawoon na.
Waaw.
Sa diggante ki nga xam te mooy kii Paul bu Daaru.
Waaw, amoon naa combat bañ ne suba la. Ñu pare lépp, xam nga, waaj ko ñun ak suñuy mbokk ak waa Thiaw sa xiir gaayam. Waaw, bilaahi, après xam nga ndogalu Yàlla ñëw, coronavirus. Xam nga, ñu sant Yàlla bu baax rek di préparer waat combat bi, heure bu ñu cukkee rek ñu ñëw. Pare nañ fépp. Waaw, di nuyu promoteur Baba Diaw. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal tawféex.
Nga jóge ci dynamique de victoire, jël booy bu weex bu danger, ndax xam nga à 100 % booy bi nga jël?
Non, xaw ma ko 100 % moom. Waaw, adversaire la rek.
Ndax loolu du erreur jël koo xamul?
Non, yàgg naa jël ko ma xamul. Man bëri naa cinq combats, benn nit laa si xam. Ñëpp da stade laa dajeeg ñoom, ñu ne ma kee la. Waaw, mais su ma defaatee noonu tamit damay parewaat rek comme ni ma daan paree combat yi. Ñëw waajal ànd ak samay mbokk, xam nga, ñëw bàkk mu neex, bëre daan dem ñibbi. Waaw, loolu laa gëm.
Mamor, ndax xam na Fass Mbao lu gars yi di xaar ci moom?
Ah waaw, góorgóorlu rek, yokk jom, xam nga, fulla ak fayda quoi, billaahi. Te man maa ngi si tànk yooyu noonu. Waaw, xam naa luñ may xaare bu baax a baax.
Actuellement sa combat bi nga jëm, préparation bi, comme écurie Mbaye Guèye actuellement ne doxatul, noo ko fas yéenee préparé ak foo koy préparé?
Waaw, loolu dama si déglu samay conseil rek, xam nga, luñ ma wax rek loolu laay def. Waaw, buñ ma nee voyage ma voyage, buñ ma nee toogal ma toog. Waaw, luñ ma wax rek loolu laay def. Man moom xale laa rek nekk si làmb ji, munuma dara, damaa nekk si ay loxo. Xam nga, luñ ma wax defal rek ma def. Waaw, déglu ñoom Jelaane ak Ahmed ak Maas Ousou Bane mi ak Pape Gueye, xam nga, El Hadj Mboup, ñooñu laay déglu quoi. Luñ ma wax defal rek loolu laay def.
Mais actuellement entraînement yi fan la?
Waaw, ñoo ngi dem géej, ñoo ngi dem dini, ñoo ngi dem salle, ñoo ngi physique, ñoo ngi boxe, ñoo ngi def lépp quoi. Barke Serigne Touba Mbacke. Ñun ay xale lañ, suñu yaram nangu na quoi. Ñun loo ñu teg rek mën nañ ko tegoo. Waaw, di nuyu Mbaye Karatéka bu baax tamit. Moom suñu entraîneur boxe la.
Waaw, mais ins bi nii comme écurie bi amatul dajaloo, amatul kii, te yow dañ ne mbër bu ndaw du préparé day pare, ni ko sam papa Massamba Gane di waxee, ndax actuellement ni jaarul nga xool tamit feneen foo nekk pour mën a liggéey ba keroog écurie bi di am?
Non, man moom instant bii nii écurie Bosco Sow laay bëree.
Ah, actuellement foofu ngay bëree?
Fa laay bëree, écurie ñoom Modou Fëgala. Maa ngi moom ñoo bokk écurie, benn licence bu ñuy bëree quoi. Depuis daaw tamit fa laa bëree. Waaw, fa laay bëree quoi. Ñun ak ñoom benn lañ, duñ bëre quoi. Xam nga, dañoo jegante te fii ak foofu, xam nga, benn la daal. Écurie bi moo jur écurie boobu. Kon buñ demee ba écurie bi taxaw, ñun war nañ mën a dem foofu ñun ñëpp. Xam nga, di entraîner ndoo, xam nga, ñun ak ñoom Modou Fëgala contact. Jàppante, sottante xalaat, xam nga, yéenante jàmm. Xam nga, ku si dem Yàlla may la ndam nga ñibbisi waat, continuer sa liggéey.
Sa relation mbër yi nekk fii ci quartier bi, ci gox bi, ak ci yeneen écurie yi nekk Diamaguène, Fass Mbao, Sicap Mbao, lan la?
Waaw, fii ñëpp jàmm laa seeg ak ñoom, billaahi. Ay Maama Lamine, ay Feu Rouge, gaa yëpp, ay Modou Fëgg la muy toog, ñëpp jàmm laa seeg ak ñoom de, wax dëgg Yàlla. Waaw, yéene leen jàmm tamit, woon na Sëriñ Bamba. Waaw, li mu yéene sama bopp rek laa leen yéene, wala sax lu ëpp loolu laa leen yéene, waaw.
Mais Mamor, nombre de combats yi bariwul, mais actuellement turam mi ngi sori ci biir làmb, loolu lan la?
Waaw, sant Yàlla rek, ma buur bi moom mooy dogal, billaahi. Ñun moom dañuy sabablu rek, taxaw xaar lu mu def rek ñu jël. Woon na Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, ñun làmb lañ bëgg daal. Waaw, lu ñu si am rek dañ ko mérito. Waaw, dañ say tarbiwu suñuy mag, ay Ousou Bane, xam nga, ay Pape Gueye, Jam, Ibou Fass, Mor, Amadou Camara, dañoo tarbiwu làmb daal, waaw.
Mais nekk mbër bu ndaw, nekk xale, jël avance bu nekkoon depuis daaw, Covid 19, coronavirus jaar fii booba léegi, dina metti wala du metti?
Non, dafa metti, daa metti moom. Xam nga, da nga doo taxaw fenn naan lii daa metti, mais yow mi koy dund di nga xam dafa metti. Wóor na Yàlla, ñi la doon jàppale xaaj bi yëpp doo si gis kenn. Xam nga, après yow yaay dem rek, xam nga, ak sa gëm-gëm, xam nga, xam ne ëllëg dina baax, nga jàpp li nga jàpp rek. Xam nga, kenn dugal la si làmb, yaa si dugal sa bopp. Xam nga, day baax daal. Corona bi dafay jóge, du fi sax dàkk. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jóge fi, ñu delluwaat suñu activité.
Mais fan yii yaa ngi gis ñu ngi xëy kaay di gën a yokkaat, boo ci amee loo ci lancé, lu muy doon?
Waaw, kaay isa nekkul médecin yi ñoo koy yokk. Man damaa gis ku feebar, wër na Sëriñ Bamba. Man Fass Mbao fii mosuma fay gis ku corona, te saa yi ma yeewoo dégg ay 60 cas, 30 cas, damaa yaakaar ni gouvernement bi ñoo yokk kaay.
Mais est-ce que loolu arrangé na gouvernement bi?
Non, cas moo amul fii si réew mi.
Kon yow li gars yi def, kon yow gëmoo ko?
Gëw ma ko, billaahi. Seen yëf la rek, seen corona bi moom Yàlla na yem si ñoom rek, mais gëw ma ay cas de man.
Corona bi gars yi nañ dafa garaaw de.
Non, corona amul fii. Fii bu amoon corona ñun ñëpp dee nañ. Kaas café maag yow dañ koy bokk ak kii ak kee. Ataaya bu tegoo ñun ñii ñoo koy sekk, bool bi bu tegoo ñun ñëpp ñoo koy sekk. Kon kay dëkk bi amul corona, xëy na kay mooy loolu, seen politique la rek. Waaw, mais làmb ji moom war nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñu ibil ñu ko quoi, balaa gone yi di yéeg si gaal yi. Waaw.
Léegi phénomène boobu noo ko gisee, Barça wala Barça?
Non, gars yi ñoo sës, xam nga, ñoo sës rek. Da nga doon liggéey si entreprise, jékki-jékki ñu ne wàññi nañ 50 personnes, nga bokk si, sama bokk si, te kër gi yéen a doon dem di joxe dépense, di fay courant, di fay ndox. Après day dëgër quoi. Après da ngeen xool fu mu gën a yombee rek, wàññi yoon bi.
Mais ndax loolu solution la, dugg ci gaal?
Ah, solution la de, góor Yàlla yaa ngi siy yéeg de. Man de su ma ko gisoon léegi dama siy yéeg.
Kon Mamor, su ma ko déggee, kon moom pare woon na pour dugg ci gaal.
Billaay, bu ma gisoon gaal gu gaare fii ma yéeg.
Mais ndax Mamor maanaam dëgëram toll na foofu ba tax muy dugg ci gaal?
Dëkk fa dafa dëgër rek. Baay Faal lépp a dëgër, barki Yàlla.
Mais à part làmb ji, am nga métier?
Am naa métier, dibiteri laa yor.
Kon kay yow kon dëkk bu metti waroo ci wax dara, Mamor.
Dafa client yi nga dul gis, client yi amatuñ xaalis baay.
Xaalis bi lekkee yàpp ah.
Wóor na Yàlla, client yi nga dul gis baay, billaahi.
Ndeysaan. Léegi soo amee message booy lancé, lu muy doon ci axalu làmb ak tamit ci li nga xam ne mooy gouvernement bi?
Waaw, message bu may lancé daal mooy suñ papa Mbaye Guèye, nañ ko jàppale. Moom si làmb la nekk te ambassadeur la si làmb, ndax am na lu mu def si làmb. Dégg naa am na benn jour muy bëre ji, président Senghor di génn, seen ñaari cortège yi daje. Après bu Senghor dafa taxaw may ko mu jaal. Xam nga loolu yombul. Si président nga daje ak moom te yow taxawoo fee, ñu may la yow nga jàll, yow mbër bi. Xam nga loolu yombul. Kon kooku dañ ko war a taxaw jàppale ko, jàppale njabootam. Waaw, ndax nga bëre ba bàyyi bëre tamit, amul lenn loo xamante ne nii def nañ la ko, fal nañ la ko, amul lenn lu la mën a jàppale. Kon bëre amul benn sens. Waaw, Diego Maradona moo ngi nii, joueur la woon, xam nga, ba mu génnee àdduna yaa ngi gis réew mi nu mu demee, monde entier ñoo taxaw, xam nga. Mooy loolu di jaale waale Pape Bouba Diop, joueur Sénégal la, ñun moom lañ xam. Benn mbégte lañ mës a am si football, muy moom moo ñu ko may, muy Sénégal France. Man boog man benn mbégte boobu laa mës a am si football, muy bii boobu mu dugal. Ñu koy ñaanal Yàlla suuf oyof si kawam. Waaw, Yàlla xaaree ko arjana firdawsi ak képp ku mu fekk suuf ak ku ko fay fekk. Wóor na Sëriñ Bamba.
Paul bu Daaru mu ngi la gis, loo koy yóbbante?
Paul bu Daaru.
Waaw, loo koy wax?
Non, Paul bu Daaru moom man awma lu ma ko wax waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Dina la yóbbante après de.
Non, man moom awma leen lu ma koy wax lu dul mu toog si ay tànkam rek. Xam nga, ma toog samay tànk. Que le meilleur gagne. Mbër la may mbër.
Que le meilleur gagne.
Waaw, man loolu laa jàpp quoi, que le meilleur gagne. Waaw, ndax xam nga affaire yi après day nduru bëri wax quoi, te làmb ji ñëwagul, dara xewagul.
Yow daa mel da ngay raay sa waay de.
Non, daa am ñu toog waxtaan ak man rek, xam nga. Waaw, man rek ñun ay xale lañ, boo ñu bàyyee rek dañuy dem ak suñu xel. Mais bu ñu amee conseil rek après day baax quoi. Waaw, na pare rek waaj moo ko ay mbokam, man ma waaj, maa ngi waa Fass Mbao, Mandela, yaakaar jàmmi réew, diisoo, jàppoo, set loxo.
Xam nga Medina Fass, di nuyu Vmas bu baax, di nuyu Birane Ñaa bu baax a baax, borom daara ji pneumatique Birane Ñaa ak papaam Papa Daour, di nuyu Baba Ndiaye la jeune transitaire, di nuyu waa Thiaw sa xiir mii ñu toog fii nii. Ndax fi laa doon toog chaque jour. Xam nga dëgg neexul quoi, ku dee ak sa bàmmeel. Ñi laa doon toogal chaque jour, mais damaa amoon ak ñoom problème. Comprendre nga, seytaane dox suñu diggante. Comprendre nga, te man nag xam nga sama xol dara nekk si quoi. Damay romb fii nii di la du ma leen nuyu. Mais damaa ñëw tey baalu si leen àq. Comprendre nga, lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko, man lu ma jàppoon bàyyi naa ko, ñu nekk si jaamu quoi. Ndax xam nga ñun ñoo far quoi, ñoom ñoo ma njëkk a defaral drapeau, bind benn tiset def si Thiaw sa xiir, sama premier combat arène. Wóor na Serigne Bamba, Ama Baldé moomul Thiaw sa xiir, ñii ñoo moom Thiaw sa xiir.
Ah kon yéen a créé Thiaw sa xiir fii quoi.
Barke Serigne Bamba, loolu.
Ama da ko raw na.
Loolu 2013 ba léegi la. Te boobu Ama Baldé 2013 boobu tuddagul Thiaw sa xiir. Ñi ñooy waa Thiaw sa xiir, ñoom Pen, ñoom Pulo, ñoom Medun, ay Ron, ay Modou Fëgala, ñoo ñooy Thiaw sa xiir ak seen grand mañan, xam nga ñoom Elas, gaa yëpp xam nga ay borom baax lañ, barke Serigne Bamba. Mais lu mënul ñàkk rek xam nga day am quoi. Mais man après damaa toog xam damaa juum. Lu ma mën a def mooy li ñëw fii toog. Fii laa daan toog, ñoom ñoo ma def mbër, ñoo ma def champion. Du ma champion sax, mais ñoo ma def champion bu ndaw. Wóor na Serigne Touba Mbacke. Moo tax bu jeexee rek jeex na.
Jeexee jeex na.
Waaw, di nuyu Moussa Souley bu baax, borom Angleterre. Ak di nuyu Maodo Ba bu baax, Maodo sama doomu nday la. Di ko nuyu borom France ak Seng Seng. Di nuyu Moussa borom Brescia ak Bébé Fa, di leen nuyu bu baax xam nga. Di nuyu Khoudou Saw xam nga, di nuyu Papa Laman, Père Grand Zal Ndir borom Pako Lambaay. Ñooñu dañ may jàppale ak kii morom Margo, di ko nuyu bu baax ak Baye Doudou.
Sa waa ji woote woon ci émission ba, sëriñ bi.
Waaw, sëñ Fallou Mara. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moom mu yóbbu kër sëñ Abdou Karim. Sëñ Fallou. Di nuyu Pape Sané bu baax a baax a baax. Ak jabaram Aysatu, seen kër lañ may jàpp di ma sol ay affaire, ay salade de fruits. Di nuyu grand Babacar Pouy bu baax a baax, borom port. Vmas amuñu fayam ak waa Medina Fass yëpp. Comprendre nga? Di nuyu Aliou Thiam borom marché HLM, dafa may ñëwal lu rafet may sañse. Comprendre? Di nuyu suñu waa kër Maas Ndiaga Ahmed, di nuyu Soda ak Ami. Xam nga koo limul rek yenn saa yi xam nga mooy loolu.
Xel matul.
Xel matul quoi.
Dëgg la.
Barke Serigne Bamba.
Kontaan naa ci.
Assane Fall borom Australie. Grand Assane Fall ak Aba bu baax a baax. Wóor na Serigne Bamba. Di nuyu sama boy yi ñoom Caca xam nga. Di nuyu champion yi toog yëpp. Wóor na Serigne Bamba, ñoom Medoune.
Jaajëf.
Xam nga.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoo la gën a kontaan.
May wax ci Kewel Info.
Waaw, Kewel Info fii la lamp di tàkkee, li moo gét wax rek, borom États-Unis. Lamp yëpp fii lay tàkkee. Fii lay leeree.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, gën a kontaan Baye Fall, amal jàmm rek.
Amal jàmm ah.
Tawfeex waaw.
Aca kon Cheikhou, noonu la demee woon ah, ku bokk ci gétt gi naan ci meew bi, ndax mbëri ndaw yi tamit ci milieu bi lañ bokk. Kon ku ci nekk rek, fépp foo mënti nekk rek, xaar ñu, pare nañ pour ñëw dafa ngeen émission ci Kewel Info ah. Di sant ñëpp, di gërëm képp koo xam te bi rek yaa ngi suivre Kewel Info. Cheikhou ak Thier am nañ mbégte ak kontaan si yéen. Di leen jox rendez-vous ci beneen champion, ci beneen ndaanaan ci Kewel Info. Jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Yes. Sama gars yi, bye.